Nuyu naa ñëpp, fii lay tàmbalee ak yéen ci seen revue de presse. Doore ko ak Libération mi nu xëyal tàmbaleel ñu la nga xam ne moo di opération conjointe police ak gendarmerie amaloon ci réewum sunu gaal niki àjjuma jàpp samedi. Lu toll ci 1979 yi doomu aadama teg nañ leen i loxo. Mu mel ni opération boobu dafa wëy gën a metti waaye gën a yaatu loolu ci biir réew mi niki dimanche démb ji. Mu mel ni sax opération boobule, jëwriñ ji dénk kaaraange biir réew mi ak sécurité publique di Antoine Félix Abdoulaye Diome amal na ko ànd ak way takku der yile. Tàmbale nag ko ca diwaanu Ndakaaru. Moom day kàddu yëmu yëkkati mooy xeex bi benn la: def keti ñaawte fi nekk ci biir réew mi te ku yor alal ñu kar la, faati bakkan ak yeey fitna lañ bëgg a seppi ba nu set wicc ci gox yi sunu gaal. Mu mel ni Libération nee na bile opération day yaatu na loolu niki démb ci biir réew mi. Coupe du monde ba door na ci réewum Qatar, fa la ñu jëm tey jii ci altine ji. Gayndey sunu gaal fas yéene laale ak réewum Pays-Bas. Mu mel ni Lions yi Sénégal yii lee taxaw nañu nag ngir jox ñu victoire. Mu mel ni sax Aliou Cissé, coach ba, yëkkati ne kàddu ni état d'esprit bu baax a baax la sunu gayndey Sénégal yi am, waaye nag joueur yi lee concentration bu mat sëkk fas yéene nañ koo amale. Moussa Ndiaye roñ na ay jàjjoom, fas yéene ñëw jàppale gaynde yi gannaaw ba nu ko woowee. Fodé Mballo Touré moom day incertain, yaakaaruñu tey jii lay jongante tey bi mu bokk ca. Waaye Sadio Mané mu ngi yëkkati kàddoom ca Libération nan day li ma leer ba leer mooy sama naataango yi dinañu daal di jël match yépp, def ko nag match boo xam ni dañuy mel ni kuy finaalu. Enquête la ñuy ñëw daal di wutali Coupe du monde ba tey ñu des ca Sénégal Pays-Bas fas yéene jàkkaarloo ginnaaw ba 4 waxtu jotee ci ngoon. Mu mel ni gaynde yi lee boo sàgganu dinañu yuuxu yuuxu woo xam ne yuuxoo gaynde la, ndax Aliou Cissé nee na il faut que nag ñu daal di coachoo man nag am défensive bu dëgëre dëgëre dëgër, dem ci transmission yi. Mu mel ni daanaka ñàkk teewaayu Sadio Mané ca boobu jongante tax na ba daanaka bii yu bare bare bari waroon naa am, waaye ña ngi cay dute. Mu mel ni Ismaïla Jacob moom jëy mi ngi ci danger gu rëy rëy rëy. Moussa Ndiaye ñëw na nag intégré tanière bi, fas yéene wane boppam. Mu mel ni trio bi nu gis tey jilee di Diatta, Dia ak Sarr, pole position bu doy waar la. Macky Sall, njiitum réewum sunu gaal, yëkkati ay kàddu jagleel ko Lions yi ci xëtu yéenekaay yoo Enquête. Moom day la muy wax nee na bu leen xeeb kenn, bu leen bedd kenn, waaye fexe leen ba seen adversaire yépp ngeen respecté leen. Mu mel ni message bu solennel la. Source anima tey jii nag le Lions Sénégal dugg nag ci fi nga xam ni moo di compétition mondiale 2022. Mu mel ni heure des comptes jot na. L'heure des comptes jot na, ndax nag Aliou Cissé nee na dañuy daal di des nag ci ambition. Moom day la ñuy doxee ci Coupe du monde bi nga xam ni moom la réewum Qatar tëgg ci atum 2022 bi. Njiitum réew mi di Macky Sall, ginnaaw nag ba muy jox gaynde yi la nga xam ne moo di jàjjuy sunu gaal démb, ma nga naan leen l'heure de la conquête a sonné, maanaam tey ji li nga xam ne moo di dëggi dëggi ndam te itam Sénégal baaxoo ko ay jot na. Abdoulaye Seydou Sow nekk ñaareelu vice président Fédération sénégalaise bu football, moom day nee na suñuy gaynde, suñu équipe bile capable na nag ngir gañ réewum Hollande. Kalidou Koulibaly di yëkkati kàddu ca Source A naan ñaancoo Sadio Mané di nga ñu manqué de. Waaw, di nga ñu manqué bu baax a baax, waaye nag fexeel nag ba sa xel dal, ndax nag ñun gaynde yi dinañ def lu bare bare bari ci wàllu jom, wàllu fulla ak wàllu fit ak wàllu bëgg sa réew ba tey jii ñu sauver honneur. Mu mel ni daanaka Le Quotidien moom desaat na ci match boobulee bi war a dox diggante gaynde sunu gaal. Nee na day nanu naj orange bi ba daa di ndox ma jeex tàkk ba ay xottu des ca ñu sànni ca. Orange bi nag buñ ko waxee dañuy daal di wax réewum Hollande. Ba tax na Macky Sall nee na leen day yéen gayndey Afrique yi lee fexe leen ba génne ñu nag ci guddi gi nga xam ne mooy bët gu setagut. Aliou Cissé ni am nañ ca yaakaar bu baax a baax, ndax nag équipe bu dëgër dëgër la ñu am ci fi nga xam ne moo di Le Quotidien. L'Observateur ni ma mondial 2022 ba tey jii nag dina leex ci diggante sunu gaal, waaye nag sunu gaynde yilee daal di gàddu yaakaar yi askanu Sénégal ak ëllëg ci wàllu ndam dees na ko xam bu 10 waxtu bu 4 waxtu jotee ci ngoon, muy 16 heures. Lu ni mel nag tax na ba mbirum Sadio Mané moom cas bu rëy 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 la ci biir L'Observateur, ndax nag boo moytuwut day nduroog sax syndrome ba daloon Zidane ci Coupe du monde 2002 ci réewum Japon. Lu ni mel nag dañ ko war a éviter, waaye Moussa Ndiaye fas yéene naa ñëw daal di taxaw fa Sadio Mané daan taxawee. Mu mel ni daanaka góomu xolu fédération bi.
Ci manqué ak Sadio Mané mi ngi wéy di wunniku ba léegi te muuroogut. Mu mel ni nag njiitum réew mi yëkkati na kàddu goo xam ni diis na loolu, waaye tey dal na xel, te itam am na solo loolu ci gaynde yi ak ka nga xam ni moo di Aliou Cissé ak ñamu àndal ngir ñu sauver honneur. Bés bi Le Jour ni match bi nga di dox diggante Pays-Bas ak réewum Sénégal moom day tax na ban ni les lions en cœur, gaynde yépp ñu ngi ci suñu xol, fas yéene nañ leen a yóbbu. Ba tax na Sadio Mané yëkkati na ay kàddu jëmale nag ci ñi nga xam ni ñoom la sëkkal terrain bi. Nee na day fexe leen ba honoré réewum Sénégal. Mu mel ni à stade tey bile boo sàgganu dina am mbetteel ci biir Sénégal ak la ko wër, ndax njiitum réew mi Macky Sall fas yéene naa teewe match boobu, ndax du fa daje Karim Wade. Bés bi Le Jour ni ah boo sàgganu day ñoom ñaar dinañ fa daje. Mu mel ni daanaka Aliou Cissé yëkkati na kàddu jëm ci compétition boobu, wax daal ni bokk na ci compétition yi leen gën a amal solo. Mu mel ni Van Gaal bokk ci réewum Hollande nee na day Sénégal adversaire bu difficile la, ndax ay jàjjoom, ay flexibilité ak ay salen saleñem ah yaatu na loolu. Info du jour ni ma forfait Sadio Mané, ka Ismaïla Jacob ak blessure bi nga xam ne moom la Mballo Touré am, loolu day ba moytuut suñu démarré Coupe du monde dina nekk démarrage boo xam ne au risque la. Le Soleil yéene kaay ni ma Coupe du monde Qatar 2022 tey ci ngoon bu 4 waxtu jotee ci diggante Sénégal ak Pays-Bas. Loolu nag test grandeur nature la ci sunu gayndey Sénégal. Ba tax na démb njiitum réew mi ba muy jox drapeau bu Sénégal li nga xam ne moo di gaynde yi ca réewum Doxa, moom Macky Sall ma nga leen di tagg ak encouragé, waaye nag mu daal di rendre hommage Sadio Mané, ki nga xam ne mooy étoile d'Afrique bi nga xam ni ndam lu yaatoo yaatu la jox Sénégal ci Coupe d'Afrique bi ñu génn ci réewum Cameroun. Mu mel ni Ismaïla Jacob boo sàgganu tey jii match tey bi du bokk, waaye Moussa Ndiaye day indi nañ ko ca renfort ba. Mu mel ni sax Le Soleil dafa daal di taxaw démb ci match ouverture bi doxoon diggante Équateur ak Qatar. Nee na day Équateur 2 bal ci dara la gàcc Qatar ma nga xam ni mooy organiser compétition ba. Mu mel ni ngénte la loo xam ni laax ya dañ koo suukar ba fas yéene koo séddale mbana ga ni këlëb, kenn ku nekk dar sa gémmiñ te naan ana laax ya. Sud Quotidien ni ma match d'ouverture bi doxoon diggante démb ci diggante Équateur ak réewum Qatar, match bu doyoon waar la ca stade Al Bayt Dal Xoor. Stade boobu day fees ga mu fees démb ak xumbute fa am. Équateur daa dinay gañ ka nga xam ne moo di Qatar 2 bal ci dara. Ñu jóge nag ci la nga xam ne moo di Coupe du monde bi, fas yéene nag sol suñuy maillot ak équipe bëpp Thiès Info bi yëpp supporté gayndey sunu gaal. Dañuy daw ca politique ba. La Tribune ni ma promesse yi li nga xam ne moo di cumul de mandat kenn respecté wu ko. Mu mel ni nag daanaka nekk na coow loo xam ni indi na ay jafe-jafe ci parti Pastef, ndax fan yi nu génn kii di Birame Souleye Diop yëkkati nay kàddu ci ab point de presse bu mu doon amal, fësal ko xuus ca ba wax sax ca na nga xam ne noonu la ko jàngatee. Lu ni mel nag jur ay waxi sew ci biir ki nga xam ne moo di Pastef. Bu nu jógee foofu dañuy daal di taxaw ci kàddu yi Ousmane Sonko yemu yëkkati woon, ndax nee na bu ko Yàlla dimbalee ba mu toog ci boppum réew mi, dina fexe ba indi fi loi boo xam ne day tere lépp lu jëm ci cumul de mandat ci ay fonction ci biir bànqaas ci réew mi. Mu mel ni promesse Ousmane Sonko yooye ba léegi nag sénégalais yi ñu ngi koy xaar. Le Mandat ni ma chantier ya nga xam ne moom la ñuy xaar ca daara yi kawe ya ca université Assane Seck ca diwaanu Ziguinchor, université Iba Der Thiam ca diwaanu Thiès, yooyu chantier day taxaw na. Taxaw ga nag kenn xamu ko, waaye nag député ya démb yëkkati nañ ko ca Assemblée nationale. Ba tax na professeur Moussa Baldé, jëwriñ ji dénk njàngum daara yi kawe ya gëstu ya, yëkkati na ca ay leeral ca kanamu way pencum réew ma. Mu mel ni Info du jour nee na ma orientation étudiant ya ak chantier ya nga xam ne war nañ koo yeggale ba étudiant ya nekk ci ay dundin yu neex ca daara yooyu le, daanaka loolu nekk na nag lëndëm goo xam ne crise la. Député yi yëkkati ko daal di koy gàcc Moussa Baldé. Moussa Baldé yëkkati lu ni mel gàccaat leen ko ni leen dey maa ngi leen di rassuré, lu ni mel bokk na ci suñuy programme te des na ci bàyyi xel. Seen revue de presse du jour, Thiès Info la ñu jëm ca diwaanu Xombol. Ni ki samedi, jaraaf ba di Mëgey Boy, inspecteur des impôts et domaines boobule daal dinay gàtt nag ndongo daara ya gën a xaareel ca da nga xam ne moo di élémentaire ba jëm ca cycle moyen secondaire ba, ca la nga xam ne mooy cinquième édition JDE, journée d'excellence yi nga xam ne ba nga koy amal chaque année, da ko ànd ak à l'appel de Xombol. Moom njiital Xombol Li lee di Mëgey Booy daal dina yëkkati raayo yi nag ca kanam yi autorité yoo xam ne bàyyi ko nañu fu ne ci biir réew mi ñëw teewe ko, rawatina nag doom yi Xombol yi nga xam ne ñu ngi ci bànqaas yi kawe kawe ci biir réew mi. Lu ni mel nag, Mëgey nee na daal li moom ak tàmbali la koo xam ni daanaka 5 at ñu ngi koy def, waaye lii suñu yéene mébét dëgg dëgg mooy yëkkati Xombol ba mu ni seng ca kaw. Xombol sur orbite mooy programme bi nga xam ni tëgg na ko te fas yéene na ko wéyale ci secteur yi bari ci diwaanu Xombol. Dëkk Mamadou Dia boobu nag, excellence du fa ni guléet, ndax nag ñoom cadre ya nga xam ne ñoo bàbbee ko woon ñëw ca xew wa ak ña nga xam ne amoon nañuy empêchement te bëggoon a ñëw, kenn ku ci nekk rek wone woon nga sa xarañteef gannaaw ba nga nekkee ca l'élémentaire ba ba université. Mu mel ni nag excellence loo xam ne la yàgg nañ ko waxtaane ci Xombol te askanu Xombol gëm nañu ko, ndax nag journée d'excellence ci samedi bile wone na ko. 150 ndonga daal dinañ leen di ràññee ci élémentaire bi jëm ca moyen secondaire ba, kenn ku ci nekk am moyenne yoo xam ni moyenne yu dal xel la. Ba tax na IA ba ak IEF ba xam ni ma bokk ci département Thiès, kenn ku nekk nag am nga mbégte, rawatina autorité ya. Ba tax na sax biiram Fay ma nga xam ne mooy ministre auprès du ministre de l'Intérieur indi na fa ay bourses yu ama am solo yoo xam ni Antoine Félix Diome di doomi Xombol, moom Antoine Félix Diome moomu di doomi Xombol, yëkkati na ko daal di koy gàcc askanu Xombol, rawatina nag ndaw ña, ngir ñu gën a mën a bàyyi seen bopp bu baax a baax ci wàllum xëy, ci programme xëyu ndaw ñi, muy lu ama am solo. Kon nag Sëy Latir bu baaxee da ngay tëj ba suba, waaye bala ñuy dem nag damay daal di nangu li nga xam ne moo di thermos café yu baax yi Fall Dammel di segg di ko jox Malick Sarr Gueye naataangoom mi nga xam ne moo koy wuutu daanaka altine juret fii ci Thiès Info ci seen revue de presse. Ma daal di koy séddale nag képp koo xam ni yaa ngi doon ànd ak ñun ci seen revue de presse, jox la ko nga naan ba sa xol sedd. Ngoon nag ñu ànd ak Fall Dammel ak équipe bu Thiès Info bépp dugg biir Thiès, wër nag fan zone yi, supporté sunu gaynde yi, rawatina nag fan zone président Abdoulaye Dieye, njiital Siggil jot na, waaye itam directeur général AIBD, muy koo xam ni moom itam day œuvrer ci social, di ko def ci Thiès, waaye itam di ko wéyale ci département bi ak région bi. Kon nag Sëy Latir bu baaxee ñu tëj rek ba ngoon ñu ànd ak Fall Damel wuti nag ca la nga xam ne moo di fan zone yi, xam lan la Thiès waay di dunde mondial bi, nan lañ koy jàngate ak fu nu toll ci supporter gaynde yi. Ñu ngi leen di jaajëfal. Malick Sarr Gueye nekkoon ci revue de presse bi, jox leen dig daje ba beneen yoon. Bàyyi leen nag suba ak Fall Damel nam ko daan defee ak fa mu daan aw rek mu ànd ak yéen. Damel may sa kuro, borom Gosaas, borom Thiès, borom Kajoor. Jaa ngeen jëf.